Sëñ bi doon na wax ne am na juróom yu ràññikoo ràññiku ci mbiri bis penc. Ba ci jëkk mooy dekkal ga, li Yàlla ne yawma yakunu naasu kal farashil mabsuus. Bis bu Yàlla dekkalee nit ñi ba ñu génn ci bàmmeel yi di palet paleti mel ni ay soccet ay befet. Ñaareel ba wesaaroo ga ñuy wesaaroo buñ dee door a dekki mel ni ay njëréer yoo xam dañoo waaw. Ku fàttaliku atum njëréer ya dañ bare woon ak ñu daan jaaxlee, ñu leen di wang-wangal buñ bëggee ñu génn tool bi, ñu leen di jëmale ne di leen jëmale ne, duñ xam fu ñuy jëm. Loolu moo tudd wesaaroo ga ci buñ dee door a dekki. Ba Alquran ne yaxrujoona minal ajdaasi ka annahum jaraadum muntashir. La ca topp nag mooy ñu leen di pang di leen dajale ci benn barab. Sëñ bi ne mooy li Yàlla ne qul innal awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin ma'lum ak muhtiina ila daa'i. Muy ñett. La ko ñeenteel nag mooy al mawqif bi àggee ci barab ba ñuy taxaw, nga xam ne foofa la ñuy taxaw taxawaay bu yàgg ba Yàlla àtte seeni mbir. Ñooy jëm àjjana jëm àjjana, ñooy jëm sawara jëm sawara. Lee mu ne nag muhtihina ila daa'i ak yawma yunaadil munaadi min makaanin qaribu. Aji woote ci dañu mooy Israfil. Dañu ne saxaratu baytul maqdis, doju baytul maqdis woowee boo dee xool ci kaw suuf moom moo ci gën a jege asamaan. Foofa nag fa la Israfil di taxaw daal di wax ne ayyatuhal xizaamul baaliya wal awsaalul mutaqattia wal luxuumul mutamazziqa wa shuhurul mutafarriqa inna Allaha ya'murukunna an tajtami'na li faslil qadaa. Israfil day taxaw ci kaw doj woowu ne yéen yax yu funux yi, yéen yàpp yaram yi tasaaroo woon ba tàggalikook yax ya, seen boroom jox na leen ndigal ci ngeen daje ndax mu àtte seeni mbir. Su boobaa nag li mu ne wajaat kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahid, daa am ñu wax ne jëmm ju ne day am malaaka moo xam ne moo koy jiital di ko jëmale te foofee ñu taxawi. Aji seere ji nag am na ñu ne mooy ay loxoom ak i tànkam ak cër yi nga xam ne su boobaa dañuy seere jëmm ji ci lépp lum defoon. Bu penc ma tasee la ca topp nag mooy jéggi siraat war a jëm ci kenn ku ci ne fa ngay jëm. Mu ne ñu gëmoon te daa defu yiw ñoom waajaloon nañu jéggi siraat googee, daañu jéggeeg jàmm ci mbaaxu Yàlla ak tawfiixam ak nag sonn gañ sonnoon ci gëm ak topp ba àgg ci la bis ba yàgg yàgg ñu naa day yàgg yàggaayu 50,000 at itam ñu ne ku gëmoon Yàlla dëgg-dëgg daanaka julli rek genn julli juróom moo koy gën a yàgg fi yow. Mu ne foofee nag lu penc may tase kenn ku ne nag dem fa nga jëm, benn muy àjjana mbaa muy safaan ba. Koo xam ne gëmoon na te bàyyi woon xel taxawaay bii nga xam ne moom lañ taxaw tey fi kanam Yàlla, kooku ëllëg àjjana fa lay fatu. Ka nga xam ne nag moo doon weddi taamu àdduna, àdduna fàbbi ko rek mu fàtte àllaaxira, kooku nag mooy dem sawara. Ña dem àjjana dëkk fa duñu toxooti, ña dem sawara it noonu Dëkk fa rek di wéy.